Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ndongo lu ñuy wax Cheikh Mbengue Baye Fall Mayumba Gabon moom mooy dellu si ci émission bi nga xam ne mooy jaar-jaari Serigne Touba ci Gabon. Ñu doon ko topp nag, dale woon ko ci Libreville gi niñ ko waxee, ginnaaw bu ñu defee résumé boo xam dale woon na Ndar jaar ba ak Brazzaville, dellu si fii Serigne Touba am Libreville 3 weer, dem Mayumba nag ñuy netti nag xew-xew ya fa xew. Baag si nag ci xew-xew bi nga xam ne nag mooy xew-xew bi nga xam ni moo gën a ràññiku ci loo xam ne xew na foofee ci Mayumba, ci ak rëy ak kéemaane ak it lu ca feeñ loo xam ne wane na ni Serigne Touba kat sababu li taxoon mu dikk fii ci julli géej gi am na ci loo xam ne xelum doomu aadama àggut ci ban koo jàpp, ndax ak xóot ak it nag mbiri biir yu ci am nag, muy jóge goo xam ne Serigne Touba jóge woon na ko fii ci Mayumba, ñu sànni ko ci wenn xeer woo xam ne roos lañ koy wax, benn roos muy xeer roos nag ci aw xeer lay doon woo xam ne day ne ci biir géej gi, nga xam ne mën naa yaatu, mën naa mat sax ay hectares yu carré yoo xam lépp ay xeer lay doon yu sësaloonte, ndox mi nag di ko mëdd, mu ne ci suufu ndox mi, su ndox mi wàccee ñu di ko mën a gis, su ndox mi yéegee mën ko mëdd. Ni ma ko waxe woon nag, benn navigateur moo jóge woon Pointe Noire gi nga xam ne Loango lañ ko wax ci jooj jamono, nga xam ne li waa Mayumba daan dundee yépp booba jamono ci gaal yi la daan jóge ca Pointe Noire googu, ñu koy def ci gaal di ko indi fii ci Mayumba. Moom navigateur boobu nag, moom mu jógee Pointe Noire googu ñëw Libreville. Bi mu ñëwee fekk fi mbirum Sëñ Tuubaa, mu jaaxal loon lool, ndax am fi diir bu yàgg làbbe yi pexe nañ ba jaaxle ci, amatuñ dara luñ mën a jëflanteeg moom. Soldat si tamit ñoom ñi ngi koy moytu ngir ay xew-xew yu baree baree bare yoo xam ne am na foofu ci dëkk boobee ba tax ñimeetuñ ko nag. Loolu nag moom ci la jógee Pointe Noire googee di Loango ñëw wàcc si nag fii nga xam ne mooy Mayumba. Bi nga xamee ne moom Yàlla dogal na mu ñëw wàcc si fii nag ci Mayumba, moom fekk fi xew-xew boobu, moo leen wax ni leen day man day sëñ bi leen jaaxal de, bu ngeen ma joxee ci moom ndigal dinaa ko jël yóbbu ko foo xam ne su ma ko fa yóbboo li ngeen bëgg ci moom muy sànq ko di ngeen ko am. Ni ma ko waxee woon nag mooy ci jooj jamono nag fekk na Samori moom mi ngi foofu ci Mayumba, maa ngi damaa juum di wax Samori waaye Samba Lawbe laay wax, moom mi ngi foofu ci Mayumba jote ak tubaab yi. Jote bi nag ci li nga xam moo ci gën a siiw, dañu wax ni ay lempo lañ ko jiiñ ni daal lekk seeni lempo wala ñu ñaawee ko njort daal ba génne ko réew mi yóbbu ko foofee. Ñu ni nag jëf ju ñaaw ji nga xam ne bëgg nañ ko def de muy jël sëñ bi ak bagage yóbbu ko ci biir géej ga, tàbbal ko ci biir géej gi ba dootu génnati daal. Buñ ko defee te moom mii Samba Lawbe mu di ko fekk te ñoom ñaar xamante woon nañ ca Jolof, waaw, su delloo da koy nettali, te moom indiwuñ ko fa rey ko, dañ ko fay indi ngir punition, mooy yar ko daal ba ab penam jeex ñu delloowaat ko, waaye ñu indiwuñ ko pour rey ko. Ñu ne nag waaye nañ ko boole ak moom daal sànni leen, bu ko defee kenn dootu gis lu bokk ci ñoom. Loolu mooy sababu nag li taxoon ñuy jël sëñ bi boole ko ak Samba Lawbe teg ko ci gaal nag. Ni ma ko waxe woon, gaal gi fi muy costé moom ci kër làbbe bi, loolu dex la, moom la ñuy wax le Bagno, nga xam ne bu dee wet gi jëm Congo ñi moom Haute Bagno lañ ko wax, bu neen ci wet gi nga xam ne moo jëm si nag nii ci biir dëkk bi romb jëm wetuk Cité Kama, Basse Bagno lañ koy wax. Ñu daal di koy jël nag ci gaal dox ak moom nag ci Basse Bagno bi nag ngir dem ba fi Bagno boobu fi mu taqaloo muy dex gi fleuve Mayumba fi mu taqaloo ak océan Atlantique nag, nga xam ne embouchure bi foofu la ne. Ñu daal di jël sëñ bi ak i bagaasam nag jubali foofa. Ba ñu demee nag ba àgg ci embouchure boobu nag, ci la ñuy door a jëlee fleuve kii boobu, géej googu nag nga xam mooy géej gu mag gi nga xam mooy océan Atlantique nag, jublu nag wet ga nga xam ne mooy wetuk Pointe Noire googu di Loango, ngir foofu la xeer wi nekk ci biir géej gi. Bi Yàlla dogalee ñu embarqué sëñ bi ak ay gaalam, embarqué Samba Lawbe, jaar noonu nag di daw.
Dem ak moom loo xam ne war na mat fukki, dañuy wax dañ koy àpp ci 10 waxtu mbaa 12 waxtu, ndax gaali jamono jooja xam nañ ne bokkul ak gaali jamono ji nga xam ne yooyu daanaka ci ay voile lañ leen di la ñuy dawe ak ay kii daal mooy yoo xam ne yu mel ni ay raam ak yeneen yoo xam ne daal, waaye doonuñu gaal yu mel ni yi nga xam ne tey jii da ngay taal ay ñaari moteur muy mën a accélérer di daw. Waaye yee ñoom daanaka ci ngelaw li rek la xawoon a dépendre ci ab demam, mu doon demin wu yeex daal moo xam ne gaawut. Ñu jëm ak moom nag ci barab boobu nga xam ne daw nañ diir boobu nga xam moom la ñu àpp ci 10 waxtu wala 12 waxtu, ñu door a àgg nag ci xeer woowu nga xam ne moom ba mu fay dem, moom navigateur bi comme yàgg na faa jaar, muy commandant woowu, xam na wan waxtu la ndox mi di nekk marée basse. Bu ko defee ci lay mën a gisee xeer wi gis gu feeñ. Bu ko defee nag ci diggante boobu nag su fexee ba wàcc leen fa ak seeni gaal nag, kon su wiññi ko balaa moo dellu si fii dina fekk nag ndox mi jógaat ba war ko mëdd mook ay bagaasam ak Samba Laobé moom àndaloon. Ñoom biñ demee ba gis xeer wi nag, ñoom ci lañ sàkkoo nag, maanaam ci matériel lañ àndal ak yëpp nag, ñu jël bagaas yi nag di sànni ci xeer wi, di jël bagaas yi gaal yi di sànni ci biir. Ñoom gaal gi mënut a taxaw nag foofa, ndax roos boobu ba tey ji kenn nit laa mos a gis ko fa dem koo xam ne bari naa lu ma koy nettali, waaye li tax ma di ko nettali nag ay firnde la ci am. Mi ngi Tuubaa, ñu koy wax sëñ Mor Faasa Diouf, mi ngi foofu dëkk ci Janatu Mawa, soriwul Baay Faal gi. Moom moomu moom dong laa mos a gis koo xam ne jóge na fii dem foofee ca xeer woowee nga xam ne moom mooy fa sëñ ba demoon ci roos boobu. Xam naa bu may daaneel dinaa nettali sa, mën naa nettali sax moom ci boppam la sababu la ko fa yóbbu woon, moom sëñ Mor Faasa Diouf. Bi nga xamee nag ñoom dem nañ ba gis xeer wi nag, nga xam doo ko mën a jege bu baax, ba ñu bëmax gaal yi ba pare nag ñoom bëmax leen, ñoom ñu wàcc xeer wi, nga xam ne daanaka gaal gi day daw, ñu wàcc leen noonu ci façon boobu, ci façon jañtal boobu ba ñu wàcc ci xeer wi, ñoom ñaar ñooñu nga xam diggante bi fii sëñ bi wàcc ak fa Samba Laobé wàcc, nga xam ne def na ab diggante. Léegi nag te xeer yi day doon xeer yoo xam du doon lu maase, mën ngaa wàcc ci xeer kee wàcc ci beneen xeer, seen diggante nag def ab diggante nag nga xam ne mën naa def ay distance su sax 100 mètres wala mu jege ko, ndax gaal gi du taxaw. Waaw, léegi nag te day wër xeer wet te du ko jege jege boo xam ne tamit dinañ ko mën a dina mën a toj seen gaal googu, waaye dañuy mel ni ku koy moytu di ko wëraale. Loolu nag bi Yàlla defee mu am nag, maanaam ba ñu wër noonu nag wëlbatiku nag ñoom di ñibbisiwaat, ci la sëñ bi nag Samba Laobé sàkk ci moom ngir ci ak ci tiitaangeeg fitna ju méttee métti di ko ñaan ngir jóge ci xeer woowu mu nekk ngir fekk si sëñ bi moom ci xeer wi mu nekk, ngir mu mën a am musal digganteem kaaraange goo xam dina am goo xam ne sëñ bi moo koy defal. Loolu nag xew-xew boobu nag nga xam ne moom am na, maanaam diggante boobu nga xam ne ci la xew-xew bi di am nag, moom navigateur boobu bi mu wiññi ko di dellu, loolu sëñ boobu sëñ bi ci boppam nag moom ak Samba Laobé nag ci diir bu gàtt ci loo xam ne lu gaaw a gaaw la, ndax ñoom yàgguñu fa, ñee ña ngay wiññi ko di dellu te ñoom ñoo leen di njëkk fañ jëm. Kon loolu bi mu amee sëñ Samba Laobé dafa daal di dajale loo sëñ bi da ko ne naa dajale bagaasam yëpp, gaal yi yëpp, mu dajale gaal yi yëpp. Nangu naaj sëñ Moustapha Lo fii, ndax nekkoon na ak moom fii, yàgg nañ fi fii ci Gabon gi, moom sëñ Moustapha Lo ci jamonoy 93 92 jëm 94 yëpp sëñ Moustapha ngi fi. Nee na diggante boobu nga xam ne jël nañ gaal yooyu dajale ko ba pare, dañu ko nag na fab gaal yëpp teg ko ci kawam. Mu doon mbir mu yéeme yéeme moo xam ne moom wax na ci sëñ Moussa sax wax na ci ñaari mbir yoo xam ne mu ca ne mu doy waar la, ndax bi nga xam ne Yàlla dogal na mu koy dajale, dañu ko dajaleel gaal yëpp teg ko ci sama kaw te yéeg te gëmm say bët. Nga xam ne sëñ bi soññ na ko ni ko gaawal ndax damay dem. Loolu nag boo gisee ni ko sëñ Moussa Ka waxee, moom Bamba mën a naaw la fa utiliser, maanaam sëñ Bamba ànd ak jinne mu waay daal la ko waxee, dégg nga na sëñ Moussa Ka wooyee ci Jasaaf Sakoor, nga xam ne maanaam sëñ bi daal foofu feeñu jinne ya nga xam ne ñoom moo tax mu naan bi taxala xala si na asla. Maanaam moom ci boppam dafa doy waar daal, wóor na sëñ Tuubaa jamono ji ma koy tudd, moom moo ma woo appel WhatsApp boobu, maanaam moom moo ma woo doon ma nemmiku nekk foofu ci Touba. Barke Cheikh Rafal, lu doy waar, lu doy waar. Mu mel ni nag kon moom ma doon tënk ni léegi dinaa waxtaanee la ko yóbbu Mayumba ak yooyu.
Xam naa buñ paree sax ku ko yittewoo mën naa la jox WhatsApp am nga wool ko sa bopp foofu, jotal ko sa bopp. Bu ko defee lii may wax nii di nga ko gën a xam ak sababu la ko yóbbuwoon Mayumba, ndax moom laay daaneele. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na nag, maanaam moom Samba Laobé mu dajale bagaasam yooyu, sëñ Moustapha ci nim ñu ko nettalee booba jamono nee na sëñ bi daa xëcc ci ñaari tefes yi ñu dajaloo, mu daal di jéggi rek ak tànkam rek, nga xam ne benn jéggi la ko jéggi rek, moo Samba Laobé ñu àgg fa nga xam ne fa lañ leen jële doon jëlee ak seen bagage yooyu. Waaye xam nga ñaari ci kemtaan yu mel noonu, maanaam dañ koy mën a nettale ci ñu bari te lu ca ne mën ca am nag, ndax ku ci nekk day diggante, day loo xam ne diggante sëñ bi dong ak boromam la, ak muy loo xam ne daal Sàmba ma ko fekk sax du ko mën a nettali, ndax loolu lu doy waar la, lu doy waar loo xam ne képp koo xam ne jaaroon na ci yow, nga xam ne sax faatu sosoon na ci xew-xew bu mel noonu am ci yow, keneen ay mën a taxaw di ko waxaat di ko nettali ci ak dal, waaye yow dootu mën a doon yow. Kon loolu yooyu mu am yu ci am yoo xam ne loolu nga xam ne dañ ni mu ànd ak jinneem, noonu ko sëñ Moussa Ka waxe, ak tamit nii sëñ Moussa Lo waxe ni dañoo ñuddi ñaari tefes yi, maanaam ñaari tefes yi sësaloo, sëñ bi daal di jéggi ak tànkam, maanaam daal di delluwaat fa mu nekkoon ak ay bagaasam. Nga xam ne bari na ñoo xam ne dañ naan dañu woon Samba Laobé gëmmal te bul xool, xar baax yi ak xërëm yi dañ lay jommal. Mu mel ni kon xam nga ni foofa la fa xew lu doy waar la, loo xam ne sëñ bi jëfandikoo fa na fa loo xam ne ndax koo xam ne jinne yaa ngi lay wetti, loolu doyut. Yow ba ngay demit nga àndoon ak ahlul badri, ndax kenn ku ne dégg na ca aya samina laaw inde jewal na mu waxe ni nafaali xayri laaw xablu findari bi ahlil badri usudu kadari. Nga xam ne kon ahlul badri ñoom tàgguwuñu ak sëñ Tuubaa, te moom lañ doon wét di ko fajal, di ko fegal ay lor. Bis buñ jógee nag ba jëm bëgg a jëm ci jëmmam nag ak jëflanteeg moom nag ba dara des nag, sëñ bi daawul feeñal ay xar baax nag, waaye bu boobaa ñooñu nag dinañ jël seeni matuwaay nag. Kon matuwaay yu mel noonu moom feeñ na ca moom ci noonu ko sëñ Moussa Ka waxee ci xar baax ay xërëm yi. Kon loolu mooy li nga xam ne am na foofee ca xeer wo ca xeer woowee nga xam ne roos lañ koy wax, nga xam ne tey jii ba tey jii liñ ci nettali ci ay xew-xew foofu ci Mayumba lu doy doy waar la, ndax tubaab yoo xam ne doon nañ dem di seeti xeer woowa te dee fa sax, nga xam dañoo ndax day fu keemaane foo xam ne boo demee ndox ma na mel ak courant ba na mel ak soo fa rombee gaal bu amul doole wala yeneen ñu di gam ko ñu di dóor ko ca kaw xeer mu toj sa gaal ak yooyu, nga xam ne loolu ku toogoon dégg sëñ Mor mu dina ko nettali ak la ca xew ak ka ko fa doon yóbbu, mujj gam ko mujj may paas ba mu lam luye woon gaal ga yëpp da ko mujj may ndax tiit, ndax faatu gu mu waroon faatu, mu ne ko sa sëñ bi moo dox suñu digganteeg faatu. Waaw, xam naa kon ma daaneele rek sëñ Mor Faasa Diouf moom may wax ba tudd ko ci, mu doon xew-xew bu am Gabon boo xam ne doon na luñ mën a nettali, ndax li tax ñu mën koo nettali, sëñ Mor Faasa Diouf doomi sëñ Njaga Diouf bu Tuubaa la, di seexu maam Cheikh Rafal. Yàlla dogal muy ñëw Gabon gi, bi mu ñëwee Gabon yi tey boppam indi ko fi xaj na. Waaw, moom ci boppam bi mu ñëwee xamante woon na ndax mos nañoo gisante maak moom. Ma dem di ko seeti ca kër gam ne ba ma demee gis ni kër googa kërug taalibe la, waaye nag du daara. Ma ne ko fii nga nekk de kërug taalibe la waaye du daara, yow daal daara mooy baax ci yow. Loolu lañ suñ borom boole ba bokk nañ dëkk ci genn kër, mu dëkk ak man ci sama kër 2 at yu mat sëkk yoo xam ne génn ko. Doonoon nag nit ku baax ku sell, jaamukatu Yàlla boo xam mosuma koo xamal weer woo xam ne du la ëpp ca weer woo da koo tëju. Waaw, loolu moom ci 2 at yi ñu dëkk, mu doon nit ku sell ku baax a baax a baax a baax ci loo xam ne ci li ma ci xam nag, ndax dëkk ak nit moom doy na ci nga mën koo mat seere. Loolu nag bi Yàlla dogalee mu am benn bis mu xëy ni ma daal moom sëñ Tuubaa daal moo ko feeñu xamal ko yebal ko ci dëkk bu ñuy wax Cité Kama. Ndax mos ngaa gis ku dem Cité Kama? Ma ne ko Cité Kama day dégg-dégg laa ci am, mosuma faa dem te sori na. Wax ko fa Cité Kama nekk, mu nekk ca ginnaaw Gàmba féete Mayomba ci geneen wet ga ca des, jafee dem lool. Ma wax ko ko mu def ca yitteem ju mat sëkk, def la man lépp moom sëñ Mor Faasa Diouf moom ba dem Cité Kama. Ba mu demee Cité Kama nag, kii ni mu doon dunde fii ak man ci Libreville la fa doon dund, dem wut fu mu fa dal, nekk ci ak jaamu Yàlla ma ko sellalam ak njubam ak baaxam ci li ma xam ci moom. Ba sëñ bi feeñuwaat ko fa ni ko demal ma wiir wiir. Mu woowaat ma téléphone moom ci boppam ni ma sëñ bi de fam ma doon wax Cité Kama dem naa fa, waaye léegi wiir wiir la ma yebal.
Ma ne ko Wiir Wiir nag musuma gis kenn ku fa dem, kenn ku fa mus dem musuma ko dégg. Mboolem ñiy gëstu fii ci dëkk bi ak ñi fi ne ak ñi ma mus dégg, musuma dégg ku ni ma dem na Wiir Wiir. Kon nag boo fa bëggee dem, loolu dina doy waar de. Mu ni ma lu ci sa xalaat rek wax ma ko. Ma ne ko xanaa nga dem Mayomba. Soo demee Mayomba moom léegi mën naa laa wan wax daal Wiir Wiir fi féete, waaye musuma gis ku fa dem. Mu ni ma waaw kon baax na. Moom sëñ Mor mu daal di jógee Cité Kama, dawaat ay kilomètres yu bare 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 ci yoon wu jafe dem Mayomba. Ba mu demee Mayomba, ma xamal ko ni ko Mayomba googu daal digganteem ak Pointe Noire ci la aw xeer nekk woo xam ne xeer woowee fa lañ sànni woon sëñ bi ak bagaas yi. Léegi nag soo ca bëggee dem moom la la cay yóbbu, ah loolu moom daal di koy tàmbali di ko wax pexe mi muy def ba mën am ku ko ci yóbbu. Waaw, sëñ Mor nag ca booba jamono ma wax ko ni ko ñiy napp foofu nga xam ñooy navigateur yi nga xam ne ay nappkat lañ, pêcheurs yi ne ci Mayomba, ay waa Bénin lañ, ay Béninois lañ. Ñooñu nag yàgg nañ foofu te bari nañ fi. Boo leen gëstoo laaj leen te laaj ñu mag ñi, dañ ci gis ku la wax ni la mus naa gis xeer yi, ndax bu ñuy napp ci wet googu la ñuy jaar. Am na ci ñuy am ay gaal ñu mag ñoo xam ne mën nañoo dem ba àgg foofu. Ñooñu nag soo leen gisee te neexal leen te wax leen lu la jaral, lu leen jaral, ñoom mën nañ fa yóbbu. Sëñ Mor toog fa loo xam ne su matul weer tamit yàgg na fa lool. Ba benn bis mu woowaat ma ni ma gis na kenn ku ne ko xam na xeer yi fi mu ne, cey dina ko lijjanti ngir ñu mën ko faa yóbbu. Ci noonu nag la ko mel magum benn waa wax ne ko nag xeer wi nga dem fa daal, navigateur bu mag la fa mën a yóbbu te gaal gu rëy la yor. Bu dee gaal gu ndaw moom du ngeen dem, wala bu ngeen demee gaal gi dina toj te kon di ngeen faatu ci àll bi. Ci noonu nag ci la jóge dem moom ba ca xeer woowee sëñ Mor, waaye gaal gi daa wër xeer wi rek, mënu koo jege. Waaye wër googee mu koy wërit, ñoom tuuti dañu faatu ba nga xam dañoo yuuxu ba yaakaar ne dañuy dee. Ba nee na ku ko ni woon delluwaat ca moom xel xalaatul dellu ca, te ka ko ca doon yóbboon daa mujj ni ko la nga doon fay lépp sa sëñ bee tax deewuñu, loola may naa la ko ba fay wuk ko. Waaw, la ca des nag dama koy bàyyi ci koo xam ne moom bëgg nga caa gën a gëstu ba sëñ Mor waxal la ko sa bopp, ndax mi ngi foofu ci Touba. Xam naa ñu yemale tey kii bi waxtaani foofu rek. Bu ko defee bu ñu delsee àjjuma mën a leeral nag moom moomee doon def pexe moomu fa mujj, ak it mujjug Mayomba tamit ba sëñ bi war faa jóge la dem Lambaréné incha allah. Ñu ngi jéglu bu baax di doon la wax ni ñu ngi sant bu baax a baax kilifa gu tedd gu baax gi di sëñ Abdou Samad, di sant ñi nekk ci biir groupe bi yëpp, di leen doole siyaare bu baax a baax a baax, di wax ni daal ñu ngi jégglu tey doog ngant, te it ni ñuy waxtaane wuñ histoire boo xam dañuy taxaw rek nettali histoire, waaye nag dund gi sëñ bi doon dund fii ak yi ci juddoo ak yum jur ak ay firnde yoo xam ne am na ca ba bis ni tey jii, muy firnde yu nit mën a sukkandikoo ba mën a gën a xam ni nag la sëñ Moussa ne woon fu Seex Bamba Moussa def ab jullikaay def na fa lool, ku ko xamoon def ko ab jataay. Kon jullikaay yu 5 at yooyu nga xam sëñ Tuubaa am na ko ca Mayomba daal, muy jullikaay yu fasanti ko ak yooyu daal, te murid yi war a jóg topp ko ak seeni tànk. Te ci fan yi nag muy mois de août bii, lii daal 7 août ba 14 août benn jëm, caravane sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon di ci amal ay siyaar nga xam ne bu soobee Yàlla fan yu néew rek sax dinañ tàmbali ko gis ci télévision yu Sénégal ak ci jataay yëpp, ba ci As-Samadiyya bi yëpp, ku ci toogit di nga ko ci mën a dégg ak ya ci aju yëpp. Kon incha Allah bi loolu muy loo xam daal ñu ngi wommat nit ñëpp, bëgg ñëpp seet ko, ndax ku ca topp ci jaar-jaar sëñ bi ku ne diñ ca gis loo xam ne loola yaa ko cay xamal sa bopp. Ndax ba tey jii yombut, ba tey jii wax dëgg Yàlla yombut, ba tey jii yombut. Xam naa bari na ñoo xam ne ku leen laaj ba ci sëñ Abdou moomu ña ko bàyyi woon ca hôtel ba ba mu ñëwee Mayomba, lu yëpp avion ni dañuy dem wàcc Mayomba. Defe naa ne ba ñu demee ba mu yàggit dañoo mujj wëlbatiku dellu si fekkaat ko fa ni ko Mayomba daal avion ba mujj na am ngànt ba mënatuñ fa wàcc, ba noonu la ñibbee Sénégal. Kon dem fa yombut, waaye nag kon xañ na ko fa sëñ ba woo rek di nga wuy ji, ndax foofa daal xam naa wanagu kii la, liggéeyukaay sëñ bi la, tooli sëñ bi, te jumtuwaay yaa nga fa ba tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.